Donc tey moo tax keneen kuy wax dama naan yow da ngaa wax mais comprendre loo. Waaye xam nga lu ci gën a neex, Pape Cheikh? Àddina mënuloo génn ci àddina ba nit duñ la waxal. Dem man des fois sax ma toog ba saaga ma ne Pape Cheikh Diallo moom belende la quoi. Xam nga belende? Waaw, loo xam ne moom lu ci dal, après day mel ni moom yëgu ko.
Dama yàgg a dégg.
Ok, xam nga léegi nag, xam nga boo déggee ba déggatoo, keneen ku ñu waxal sax après bu lay expliquer da ngay ree rek, da ngay ne yow da ngay fekk yow li nga dégg si àddina si maanaam mosul dégg lu mel noonu. Dégg, mais àddina noonu la. Boo nekkee si yoon di dox. Mais may profité di nuyu yu ma ASC. Depuis États-Unis mu ngi may.
Yu ma ñibbi na.
Ñibbi na.
Te seetiwu ma ko.
Ñibbi na, man seeti Man am naa chance ba seeti ko ba ñu waxtaan.
naa erreur. Man maa ngi ko doon waaj a tëggal reer.
Ñibbi na.
Reer wu rëy laa doon waaj a tëggal yu ma.
Ñibbi na. Ñibbi na.
Philadelphie.
Ñibbi na, ñibbi na. Bu ñu dee waxtaan mu ne mooy bul wax ci yooyu. Yow liggéeyal.
Wax na dëgg.
Liggéeyal.
Ay nopp gar bi la yor.
Nopp gar bi la yor, yaa ngi dégg. Man yàlla dafa ma dimbali ba Pape Cheikh, man lu baax rek laay bëgg a dégg.
Wallaahi.
Gis nga yu bari yi wax nii dégguma ko sax. Xam nga tax dégguma ko mooy des fois su ma borosee nii, su ma xosee nii affaire bi nii, su ma gisee kenn wax nii ba teg sama photo nii, ah dama naan xaaral ma xool waxkatu yu baax yi. C'est important. Des fois nag nga xaw ci xàmmee nit. Des fois nga gis koo xam ni xëy na waxkat la woon, bu ñu gëjoon dégg, wax mu xaw a profité waale. Ok, waaw, waaye yooyu garaawul. Dégg, maa ngi remercier, maa ngi gis Pot. Pot mu ngi wax lu rafet, maa ngi koy seetaan démb, ma koy siyaar baax a baax a baax.
Ñu ko ciy laaj.
Ok, ñu ko ciy laaj. Xam nga moom dafa ñëw rek wax ak xelam, yaa ngi dégg. Waaw, tey Pape Cheikh, ko gis àddina dafa am mbokk. Ko gis àddina dafa am mbokk, am nawle. Te Baye Cheikh, gis nga ñun suñu xol yi, suñu borom moo ñu ko gën a jege. Moo gën a xam lu nekk suñu xol yi. Moo gën a xam suñu yéene. Moo gën a xam ban nit lañu. Dégg et damay wax tout le temps ne man de bu ma ki am na bu ñuy wax naan yàlla na yàlla fay sa xol. Dama bëgg ku may ñaan dama ñaanal loolu. Ndax xam naa sama xol.
Parce que ku ne sa xol lay wallu ko.
Ok, ay dégg, ok. Et xam nga yàlla dafa am fu mu ne bàkkaar yu bari wala si ëpp mën naa koo baale. Ba mu des bàkkaar bokkaale boobu à part la. Ba mu des bàkkaar nit ak morom. Boobu la yàlla ne boobu mënuma ci dara. Nit ki rek moo la nit ki rek Nit ki rek moo la ko mën a jéggal.
boobu ñoo ko séq. Ñoo ko séq effectivement.
Et Pape Cheikh, nit dina toog est-ce que xam nga ne maam El Hadj Malick nee na.
Radiyallahu anhu.
Nee na bu kenn waat ni musuma rey nit.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la de.
Pape Cheikh, da ngay toog jàkkaarloog àddina yëpp tiim la. Nga tiim sa téléphone. Nga yàq doomu aadama.
Yàq gor.
Tuumaal ko. Sosal ko. Waxal ko loo xamante ni am na ñoo xamante ni dañ leen a tuumaal, yàq leen ba ñu gàddaay. Am na ñoo xamante ni biñ leen weeree ba xaawi seen sutura ba weer leen, yàq seen del, ci la ñu faatoo. Barke salaatul faatiha. Am na ñoo xamante ni toog nañ di wax rey nañu nit te yëguñu ko.
Yëguñu ko. Ñoo gën a garaaw assassin yi. Bu ñu la reyul sax, rey nañ sa ndey.
Yaa ngi dégg.
Rey kenn ci sa mbokk. Wala toroxal nañu. Léegi da ngay gis yaayu nit yi siiw yi dañuy sonn. Seen kol yi rek dañuy muuroo toog rek ndeysaan.
Gis nga bi ma waxee ne yaayu Aziz Dabala, maa ngi koy mastaw baax a baax a baax. Yaayu Waali, yaayam dafa génn àdduna. Famille maa ngi leen di mastaw baax a baax a baax. Ndax dama naan tout le temps buñ ko fàtte, ndax moom it vraiment même dee bi ñu bi Aziz dee moom la dee, yaa ngi dégg. Waaye may masaw yaayu Nabou Leye. Xaw ma histoire nu mu demee. Fekkeewu ma. Xaw ma nu mu demee, xaw ma ku ci bokk, xaw ma ku ci bokkul. Waaye maa ngi mastawu maire bi moom it, kenn ëpp ko naqar ci àdduna. Yaa ngi dégg, ndax nag sa doom ñi tuumaal ko loolu, xaw ma moo def, xaw ma deful.
Sénégal.
Xam nga nekk yaay di dund nii, yaayu Aziz mën naa dox de, ñi jaw ne ko ah maire ma sama waaw, waaye yaayu Nabou Leye fu ñuy romb ñu ne maire baa ngi ko koy mastaw te kenn xamul. Man faraluma kenn ah. Waaye man dama nit boo xamante ni du ma gaaw wax ci kenn. Xaw ma ku def, xaw ma ko deful, waaye nañu def très attention ci lu mën a am. Dégg et àdduna dafa doy waar. Et lu mën a am, suñu borom xam na. Gannaaw moom moo ñu gën a jege suñu buumu xol yi nii. Nañ def très attention te moytu internet. Man nag yàlla def maa dimbali ba nit ku baax la. Waaw, man sama xol bi su ma walloo ba xam naa ne yu mel xiyaam boo matul sax mën naa bañ a def rang bu bari. Dégg nga, parce que xam naa sama bopp. Waaw, parce que man Pape Cheikh, man ku am man sama xol sedd.
da ngay teel a dugg.
Dégg nga, xam nga nag gis nga kii attaqué nit ku baax, da ngay sonn rek waaye doo ci bëri soppe. Ndax xam nga lu tax?
Te doo ci am ndam sax.
Waaw, doo ci am ndam, yaa ngi dégg. Gis nga man Bu waxkat, maanaam ñi war a wax ci réew mi, bu kenn génnee wax tey, ñi nga xam te ne bu waxee ñu ne ah, macha Allah, wax na dëgg. Waaw kay, gannaaw gu ñëw ñëpp dégguma ci kenn.
Kenn ñi war a wax sama Ñoom ñooy wax léegi.
Waaw, wax dëgg Yàlla. Waaw, yéen nag, wax dëgg Yàlla nag, man sama téléphone bi naa ci gis lu baax rek, lu rafet, lu yiw, lu sell, parce que noonu lañ ma xamee. Te boo nekkee ci yoon, da ngay jéem a concentré, nekk ci liggéey bi, yaa ngi dégg. Am na ñoo xam bu ñu woyoon tey ba def clip Aziz Dabala fecc si ba pàkkar ñu duñ ko génnee.
Dëgg la.
Lu tax?
Dëgg la.
Parce que nag buñ la nawee nga ne ci réew mi fii, kenn déggu la vraiment, nga dugg ci yoo xam dañ da ngay suufeel sa bopp mbaa sa askan. Wax dëgg Yàlla nag, leen luñ la mën a wax, sante ko Yàlla. Ñaan bu nangu nag sonal borom. Man maa opté nekk artiste. Moo tax wax ji bari. Wax dëgg Yàlla, bu doon keneen la, wax dëgg Yàlla da clip bi mën naa bañ a am sax 1500 vues.
Mën na bañ a am coow. Mais lan moo nekkoon sa relation ak Aziz Dabala? Parce qu'on a remarqué que yow bokk nga ci daal artistes yi nga xamante ne seen i clip tout le temps ñoom moom moo la doon feccal.
Waa Aziz Dabala, depuis morceau fiir ba tey man lay feccal. Nekk suma.